Fi nga mujjee.
Gars yi nee na mu duggee bu ñu fëlee fan nañ ñëwaat. Non, am na problème, dugg na daa bu nekk daa dugg dugg.
Ñu dem def interview, suñ paree ma may leen seen temps, buñ paree ñoom ñëpp jël, ñoom ñëpp laay wàccee balaa saa benn 10 minutes rek jël nañ après ñoom ñëpp laay wàccee. Oui ma ñu yor carte rek nañ présenté seen carte.
Ñoom ñu ko
Waaw, may la ma dugg ñaar
Balcon ci saal yi la. Ci saal yi ngay jaar, buntu balcon yaa ngi nen. Mais jarul dugg ci balcon sax, dugal jël.
Mooy le lutteur Balla Gaye, le lutteur Sa Thiès ci biir kër gi fa la yaayam ne. Ndeysaan, Sa Thiès daal di daan ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Ñi ngi fii, sa famille ñoom ñëpp ñi ngi fi, muy ki nga xamante ni mooy jabaram mi ngi nii, sa femme ak yaayam ñi ngi nii toog. Moom le roi des arènes Sa Thiès dugg seegul ci biir kër gi, mi ngi noonu ndeysaan.
Waa ñii ñoo waa Kéem Sa Thiès.
Parce que depuis ñu nekk xale ba léegi ñooy ànd. Waaw, lépp loo xam ne am na ko si àddunaam, xam nañ ñu jomm ko quoi. Nit bu am jom la, nit bu am ngor la, nit bu respecté ay kéem te du wor. Salif bokkul ci mbër yi nga xam ne day wor. Salif dafa am ngor, dafa am jom, te depuis ñu ànd ba jusqu'à présent amul lenn luñ ko mën a waxal lu dul jàmbaar. Yàlla xam ne loolu ñu ngi koy ñaanal roi bi, yàlla na ko jig. Ñun amuñu sax, mënuñu sax wax, barki alxuraanu karim, mënuñu sax wax quoi. Big up gars yi, big up.
Mi ngi noonu, am na solo, am na solo. Ki nga xamante ni mooy sa femme ak yaayam mënta ñàkk nu am seen réaction ñoom it. Mi ngi noonu, gis nga ki nga xamante ni Ousseyn, waaw, yaa ngi gis ki nga xamante ni mooy soxna Sa Thiès ak yaayam.
Buri Bàccili daa jël roi des arènes jox rakkam. Balla Gaye 2 jël roi des arènes jox rakkam. Ñu jël roi des arènes bi ci Balla Gaye 2. Borom jàmm ak jamono, maa ngi nekk ci yow. Yaayu Buri Bàccili ngi nii, yaayu Xadija ngi nii, yaayu Balla Gaye ngi nii, yaayu Sa Thiès a ngi nii. Nee naa leen bi nga la wax Sa Thiès dina doon roi des arènes, booba def na 10 ans. Say wax du waxi kase. Xaaral ma paas sa yaay nga nuyonteeg moom, ñaanal ko yàlla. Wuyul ko borom jàmm ak jamono. Sëñ bi say borom tawfiq. Bim naa ma Sa Thiès dina doon roi des arènes 10 ans boobu roi baa ngi ci kër gi. Mu ne ma xawma lu ma ni xew, waaye Sa Thiès moom dina nekk roi des arènes. Ma ne ko magama roi yor roi des arènes bi. Mu ne dinañ ko jël ci magam, waaye dina ko jëli indi ko. Kenn du borom jàmm ak jamono. Sëñ Medoune say borom taw féex, ku la jege féex, ku la xam féex, koo seeti mu féex, koo nekkal mu féex. Waaye roi des arènes bi tey nag liggéey bi yëpp jëmm ji la.
Gaynde gaa ngi nii. Gaynde du laal alalu gaynde. Gaynde du laal alalu gaynde. Barke yonent.
Station.
Kenn du yow ci jamono ji. Waaw.
Mi ngi noonu ndeysaan, li nga xamante ni tey moo dal yaay ji mooy mbégte gu fees ci xolam, moo tax mënul def benn réaction moom ki nga xamante ni mooy yaay si Sa Thiès. Mbokk yi, mi ngi noonu, seen nañu fii ci biir kër gi Boury Bathily ak ki nga xamante ni mooy soxna Sa Thiès. Ñoom ñëpp ñu ngi fii di xaar ki nga xamante ni mooy Sa Thiès mu ñëw. Xam naa nag yàggatul. Mi ngi noonu ndeysaan.
Kër Balla Gaye.
Waaw.
Nouveau roi des arènes Sa Thiès. Yaay waajur bu jigéen bu Balla Gaye moo nekk noonu. Toog toute souriante, waaye jabaru Sa Thiès moo toog noonu. Moo toog noonu dend ak
Boury Bathily mi ngi noonu sol lu maraw.
Ndeysaan.
Toog à côté.
Ana Boury Bathily?
Ma nga ne toog sol lu maraw.
Voilà, Boury Bathily également.
Toog ñoom ñëpp.
La femme de Balla Gaye également.
Toog di xaar ki nga xamante ni mooy Sa Thiès. Ndam li doon ndam lu bettee ngir combat bi. Jàpp na ni combat la boo xamante ni jàpp na le roi des arènes Modou Lo du ñàkk tey li nga xamante ni mooy roi des arènes ak façon bi nga xamante ni moom la ko ñàkkee. Nga gis Sa Thiès bëri ak moom ci xel, naam bagaar am na fa ci kaw, waaye gis na ni daal ci biir xeex bi la Sa Thiès nangu encaissé ay coups ngir àgg Modou Lo foo xamante ni dina ko mën a daan.
Dëgg la. Dëgg la, mu nekk combat bu neex, waaye nag comme ni leen fàttali, nous sommes en direct pour profiter jël réaction yi, pour jël li nga xamante ni moom mooy ambiance bi, da ciy am solo. Li leen wan ni leen nous sommes en direct ak xale yi, famille bi fi ñu kër Balla Gaye, ki nga xamante ni moom mooy Boury Bathily également mi ngi toog def ensemble bu marron, waaye nag ki nga xamante ni également moom mooy soxna ci Sa Thiès également di soxna Khadija mi ngi toog, waaye waajur bu génn jigéen moom mooy yaayam, maanaam soxna si am na ñaari roi des arènes Ndeye.
Waaw, dafa mel ne mi ngi noonu, ñaari roi des arènes feeñ na fii kër Double Less. Xam naa Sa Thiès léegi mu ñëw ah. Mi ngi noonu Sa Thiès, xam naa ne léegi mu ñëw incha Allah. Donc lamb waneeti na boppam Ousseyn, lamb waneeti na boppam, lamb waneeti na garab ba ci kaw lay fekkante. Jàppoon na ni roi des arènes bu bees du am ci at mi, waaye daal roi des arènes bu bees am na. Sa Thiès daan na ki nga xamante ne mooy Modou Xarañ Lo. Ndeysaan, yaa ngi seen noonu Fallou Boury Bathily mi ngi doon toog à côté ci ki nga xamante ni mooy yaayu Balla Gaye 2. Mi ngi noonu ndeysaan, yaayu Balla Gaye 2 mi ngi noonu ak ki nga xamante ni mooy soxna Sa Thiès. Ñi ngi noonu toog, famille bi yëpp ñi ngi toog di xaar ki nga xamante ni mooy le nouveau roi des arènes Sa Thiès mu dugg si ci biir jóge fële ca stade bi. Mi ngi noonu ndeysaan, yaa ngi seen Sénégal 7, kenn du Sénégal 7, gis ngeen ko. Mi ngi noonu, nu wan la ko ci télé bi. Ndeysaan Fallou Mbaye, yaa ngi gis ki nga xamante ni mooy yaayu Sa Thiès ak soxna, ñu ngi noonu toog di xaar ki nga xamante ni mooy Sa Thiès, le nouveau roi des arènes. Ndeysaan, Guédiawaye daal roi des arènes duggati na fi.
Mani.
Nga ni.
Mani.
Nga ni.
Géejawaay daal ku yebu bàyyi ni ko Yàlla def. Géejawaay, mani Géejawaay ku yebu bàyyi ni ko Yàlla def, ku ko nanguwul dina ànd ak li ko Yàlla may ba jommal la. Géejawaay gii ñu ne, ku yebu bàyyi ni ko Yàlla def, sinon Géejawaay dina ànd ak li ko Yàlla may ba jommal la. Benn limal ñi dàq a ñaw Géejawaay leen dëkk. Oscar bu neex bi bu dee danse bi Géejawaay leen dëkk. Bu dee lamb ji ñi mën a bëre coow am Géejawaay lan dëkk. Xam nga bëre rek yomb na, mais bëre am coow, bëre am coow, Géejawaay lanu dëkk. Maas boogaa sël benn la ci àdduna, benn benn àdduna bi yëpp benn benn Géejawaay la dëkk. Bu leen fàtte nag Caat Sekk benn la ci àdduna, benn caat, waaw wax nga dëgg, caat Géejawaay la dëkk. Kon yaakaar naa ni Géejawaay gi Malick Gakou, maanaam Géejawaay boobu bu muy lim sax Notable yi ci ne day sori ndax dooba ay Baara Gay kilin wala andaw ay Pape Mama Fall ay waaw ay Ndaw Njaay ñooñ day metti. Waaye dama ni Géejawaay boo bëggee dégg-dégg bu nu booloowee xajuñu ci mbër. Yal na seen jàmm yàgg. Pareegu leen nag, da ngeen doon def pareegu leen. Waaye nag wuy leen ma, waaye nag wuy leen ma. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, allahu akbar, laa ilaha ay Sa Thiès, laa ilaha illallah. Waa Modou Lo ki ko entraîné daa waroon a wàññi biiram bi.
Moom Modou Lo daa pare ci combat bi, musta pare. Modou musta pare ci combat bi. Dama ni xam na ne musta ñeme Sa Thiès. Te attention, Modou xam lu ko rey. Pied bi Salif teg gauche, Modou pied gauche da ko sonal. Kay xamuñu loolu. Bu doon pied droit da lay gaañ, da lay dóor agressé daan la, mais gauche da koy indi am problème. Bon.
Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah.
Voilà, waa kër gi ñoo seetaanal lamb ji, waa kër gi ñoo seetaanal lamb ji, waa kër gi ñoo seetaanal lamb ji, waa kër gi ñoo seetaanal lamb ji. Ndeysaan, waa kër gi ñoo doon seetaanal lamb ji noonu. Buri bâche léegi noonu. Ndeysaan, biri bëgg na, biri kontaan na. Xoolal mi ngi yëndu lamb ji.
Waaw ah il faut Ndeysaan mi ngi noonu mbokk yi, ndeysaan mi ngi noonu. Ñu ngi fii kër Balla Gaye toujours di xaar ki nga xamante ne mooy le nouveau roi des arènes Sa Thiès ci combat bu am solo bi nga xamante ni def na ko. Ndeysaan maire baa ngi noonu toog, nu gis ko, nu bëggoon am réaction, mais xam naa ne bruit bi ak ñi nga xamante ni ñooy ñi nekk ci salle bi yëpp a toog, muy famille bi ñoom ñëpp am tuuti
Bëggoon nañ ko jël mais suñu yaay
mooy mbégte moo tax tey mënuñu def benn réaction. En tout cas Sa Thiès mi ngi ñëw, waa dafa xaw a sont et puis ñi nga xamante ni mooy ñi ne ci salle bi ñëpp mënul tax maire bi nekk pour wax, waaye daal aussi mën na am tamit mbégte, mën na ko tax du mën a def benn réaction. Mi ngi noonu, gaa yaa ngi noonu di seetaan li nga xamante ni mooy combat bi. Mi ngi noonu ndeysaan, waaw ndeysaan mi ngi noonu.
Ñu ngi en face ak li nga xamante ni mooy télé bi.
Waaw, télé bi.
Pour seetaan li nga xam Xam nga nag Voilà, lamb tey wane ci boppam.
Combat baa ngi nii. Lamb tey waneeti na boppam. Waneeti na boppam.
Waajur bu jigéen ki nga xamante ni mooy Sa Thiès mi ngi doog a seetaan naan lamb ji, mi ngi doog a seetaan naan lamb ji parce que ñoom amuñu woon occasion seetaan ko. Moo tax gisoo ñu ngi nekk di si léewtoo, nee nañ journaliste yi nañu pousse, su ko defee ñoom ñu mën a concentré wu.
Ñu mën seetaan lamb ji.
Yow Seetaan nga lamb ji, yow seetaan nga lamb ji, seetaan na ko ba léegi. Ah mais Sa Thiès moo daan. Ah bon, mais loolu
Xel weesul nga yor roi bi ñaata at nga ne doo ko joxe. Sa Thiès ndaw la ci yoon, ci yoon la dafa nekk ci yoon, comprendre ngeen.
Mi ngi noonu ndeysaan.
Damaa bëgg a julli.
Waaw, yéen waa journaliste yi maa ngi leen di nuyu. Man yaayu Sa Thiès laa. Combat bi damaa dem fekk ko këram, fëgg bunt bi. Xam nga ba ne na maa bañ a ubbil, damaa ñëw mu ubbi bunt bi ne ma kii kan la, sama yaay. Ma ne ko waa, mu ne ma ah Khady Sarr mbokkam dafa gaañu, toogal léegi mu ñëw. Ma ne ko damaa yàkkamte, damaa nekk ci ah wàccaayu kii tabaski korite gi. Mu ne ma kon xaaral ma gunge la. Ma ne ko déedéet Saalu yebal fii rek. Mu taxaw ci buntu kër bi def yaram mu neen tam mi ngi waajal combat bi. Mu jël 2000 jox ma ne ma demal sa suukaru koor, da ngaa fekk yoruma weccet. Saalu bu màggal jotee Khady Sarr damay jox 5000, Mu woo ma ne ma nee leen ko bu mu dem na ñëw wuyu ma, yëkkati 4000 jox ma. Lii bu ma ko waxee bu dee amul Yàlla ma gisee sëñ Abdou Karim mi may liggéeyal. Kere maa ko fekkee sëñ Abdou Karim mu sëgg, dama ne ko sëñ Abdou Karim, li ma lay liggéeyal ak li ma lay defal lépp ca Medina booba, ñaanal ma Sa Kees. Mu ne ma Sa Kees day dem. Di doomi sëñ Fall lay liggéeyal. Saliou dina xam ne doomi sëñ Fall lay liggéeyal te sëñ Abdou Karim ñemewul bor. Ko ko lebal mu fay la. Waaw, damay ñaan nag lii yar na doon njiglaayam. Waa Touba ñëpp maa ngi leen di woo, yéen ñëpp ngeen seetaan combat bi. Faama jiite mi doon wax di ma reetaan dina ko gis tey, dina rus. Waa cinéma Cambérène, yéen ñëpp am leen gàcce tey ndax rus ngeen tey.
Mi ngi noonu ndeysaan.
Kàddu yu am solo sax. Xam nga man combat bi nii, c'est la première fois, c'est la première fois may seetaanee combat biir kër Balla Gaye. Te billaahi wallaahi taalaahi maa ngi lay wax lu doy waar. Wallaahi lancim Balla Gaye nekk na koo xam ne ci man mii nii bëgg gi ma ko bëgg fu ko waay natt weesu na ko. Cofeel gi ma am ci moom fu ko waay natt weesu na ko. Mais combat bu mas a am bu bisu combat ba dama cee tiit, mais combat bii nii bu nekkee tiit naa ci Yàlla sama bakkanu yaay Yàlla na rot. Billaahi wallaahi taalaahi ndax tiituma si. Xam nga lan moo tax? Baaja bam ca tollee du koo andi, mag ja bam ca tollee du koo andi, kon rakk ji du ci toll di ko ñàkk. Te combat bi dañ cee gis ay ñaawteef yoo xam ne tey jii nii dinaa leen ci wax loo xam ne kër gi am na fi. Sa Thiès doomam tànk bi tey dafa lakk, lakk bu méttee méttee méttee, lu yéeme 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 laa leen wax. Ma ne la doomam tey dafa lakk, lakk bu méttee méttee ba combat bi waaj a commencé ba kër gi ñëpp tiit, ñëpp a tiit, billaahi wallaahi. Mais combat ah xam nga rek combat am looloo jaaxal ñëpp ba tànk bi lii, tànk bi dama la koy waxal carrément, tànk bi lii lépp a yàqu, lépp lii nii ngay gis nii lépp a yàqu, der bi daal sànnee ko ba jeex tàkk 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 tàkk. Mais teewul ñu tiit ndax xam na xaret bi boo xoolee ci Mohamed doomu Balla Gaye comme noonu lay toll. Mais billaahi wallaahi taalaahi combat bu ma mës a am yaakaar combat bi moo ci raw, combat bu ma mës a am yaakaar combat bi moo ci raw. Te ñun supporter Balla Gaye dañoo sonn parce que xam lan moo tax suñu mbër dafa war a bàyyi lépp andil nañu ko ci làmb, lépp andil nañu ko, loo yaakaar andil nañu ko. Yékini Yaxya Jóob ba mu ci tollee kenn mënu koo daan, Balla ñëw tër ko. Ñi fi dàq xeex ci làmb Balla moo leen tër. Tey bu roi bi neexee bañ koy joxe kenn ku ne naan roi roi roi, Balla moo tax. Tey kon bu doomee bu rakkam demee ba jël roi kon duñu jaaxal. Lii tey tolluñu fenn, roi bi ab zibile la nii rek mais tolluñu fenn, wallaahi lasim. Mais ñun supporteru Balla Gaye tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ ko gën a jàpp, tey lañ ko gën a fonk. Man nag benn mbër laa am muy Balla Gaye ak képp kuy bëreeg Modou Lo. Modou Lo moom Yàlla dem na ne man maa moom sama xol carrément, sama xol man maa ko moom carrément, mais Yàlla dafa def mënu ma kaa bëgg, man maa ko mënul bëgg, maa ko mënul supporter ci sama xol, loolu Yàlla def na ko. May ñaanal nag Sa Thiès, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na ko ndam li jik. Te tey nag buri dafay wax baat bu am solo, buri di jabaru Balla Gaye wax na fi baat bu am solo bi Balla bi Sa Thiès daanee dane
Balla Gaye 2 dama la ciy dollil tuuti.
Ndeysaan.
Balla Gaye 2 bu demoon ba bàyyi bëre sax dañ koy topp, ndax xam nga lan la, xol bi moo rafet, moo mel nii. Barki yonent Yàlla Muhammad, man sax lamb boolewu ma ak moom. Balla Gaye yàgg naa bëre, du ma xool lamb, mais Balla Gaye xol bi moo rafet. Nit ñi ko topp nii coow li bari, Balla Gaye, Balla Gaye 2 ñëpp a mën a bëre, ñëpp a am doole, mais xolam la ko Yàlla di fay. Balla Gaye xol bi dafa rafet, yal na ko Yàlla defal jàmm. Tey lañ ko gën a mën a supporter nag. Bu doon bëri yaawu jaal sax Balla Gaye la ñuy faral, boole ko ngemb ko ànd ak moom dem stade. Yal na leen Yàlla defal jàmm yéen waa Sénégal, yéen ñu ko bëgg ñëpp.
Commencé waa kër gi ñenn kese ko fi seetaan, jabaram, yaayam, jabaru Balla Gaye, ñun ñu ci des ñëpp ñu nga woon ci biti. Barki alxuraani karim, billaahi wallaahi du maa tiit, du ñoom ña fa nekk ñoo tiit, parce que ñun ñëpp am nañ yaakaar ci làmb ji. Xamoon nañ ne sa waay da koy indi, tax ku gis li mu bëri nii xam ne lii du niveau, lii du niveau, wallaahi lasim. Di leen ñaanal nag yéen journalistes yi, parce que yéen a ngi def seen devoir, yéen a ngi def seen devoir.
Maanaam ndam li, ndam li si ñun la fekk baax.
Billaahi wallaahi.
Parce que boobu léegi gars yi ñu ngi wax ñu bàyyi leen si biir. Voilà nag maanaam ndam li daal.
Jaa ngeen jëf.
Waaw. Waaw. Ñun foogoon nañ ne gëdd. Waaw yow lii dafa yomb sax, dañoo waroon maintenir temps bi te ko jël boo xamante ne ah non doonul ñemee dugg sax parcelle bi laa walaay.
Ah mi ngi noonu balcon bi ndeysaan, mi ngi noonu. Ñi ngi fii ci kër fi nga xamante ni mooy kër Sa Thiès. Ñu ngi nii ci balcon bi di xaar ki nga xamante ni mooy Sa Thiès mu daal di dugg si ñëw fii ndeysaan.
Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, may leen nu. Ay waay, may leen nu, may leen nu pour bu Sa Thiès ñëwee nu gis ko. Est-ce que mi ngi ñëw? Ndeysaan fii ci Géejawaay. Mais Fallou tey dégg naa reporté nga réew mi, reporté boo xamante ni kenn mësu ko gis.
Ma jow
lan la tey, lan nga yëgoon, lan nga yëgoon?
Coono rek laa yëg. Coono bu.
Mais Géejawaay tey foo sànni matt mu takk, ñëpp ñëw nañu tey. Et puis ndam lu mel nii nag gëj na Géejawaay ca Balla Gaye 2. Donc lamb defe ci surprise, lamb defe ci maninam mooy saa su ne di ñëwee ci surprise. Lu mel nii yàgg na di fi xew. Mi ngi noonu ndeysaan. Sa Thiès mi ngi ci yoon di ñëw gaay.